سيدي خديجة فهي الأولى التي سبقت سماتها قبل فاقت كل مفتخم.
مولانا وصلي يا إلهي وجزينا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
الفصل الخامس عشر في ذكر أزواجه الطاهرات وأم المؤمنين رضي الله عنهن وذكر سراريه المطهرات رضي الله عنهن وما يتعلق بذلك. Buntu 15 bi, buntu bii dana la ci wax soxna yonent bi yu laab ya di ay ndey ci jullit yi, wa azwaajuhu ummahatul muminin. Dana la wax jëbeer ya, maanaam ñi nga xam ne ay taara lañ woon ba taara di dagan te ñoom it laab lool ak lu ca aju. Azwaajuhu ummahatul muminina xibaa fi gayri daaka ixtilaafun fi rusumihim. Azwaajuhu, soxna yonent bi, ummahatul muminina, ay yaay lañ ci jullit yi, alquran a ko yaxal. Dégg nga, xibaa 11 lañ. Wuute nag am na ci, bu ngeen demee ci téere yi am nañu ko yóbbu ba ci 30. Waaw, mooy dañoo tàqale ñi mu takk ànd ak ñoom, ñi mu takk te àndut ak ñoom, ñi mu ngoro te takku leen, muy 30. Boo demee ci Imaam al-Qurtubi ca Zuratul Budul Ahzab indi na ko ca. Dégg nga, Maodo nee na ixtilaafun ak wuute nekk na fi rusumihim ca seen mbind ya, fi xayri daaka ci lu dul loolu am na ñu ne ëpp na 11. Maodo nag ne man 11 laa indi ndax mooy li gën a wér. Dégg nga, mi ngi lay limal soxna yi nag. Xadijatun fa hiya luula allati sabaqat sumaatuha qablu faaqat kulla muftaximi. Xadijatun, Xadija, fa hiya moom al ula mooy aawo ba, allati mooy ka nga xam ne sabaqat jiitu na sumaatuha ak tuddam ci gannaaw bëri na fu ko fi Maodo tudde. Xadijatun sakkanat bil qalbi qaa'ilatan wa an thalathati ayaamin xadijatu qad tawat ila axirihi. Sumaatuha ak tuddam qablu ca njëkk lu mën a am moom Xadija faaqat kowe na kulla muftaximi jëpp aji rëy ci mbaax wala aji pukkuréew. Nga ne ko kañ la faatu? Mu ne la saarat ila rahmati rahmani bint sahin min qabli hijratihi jiiman fala tahin. Saarat mujj na moom Xadija ila rahmati rahmani jëm ci yërmande Yàlla, bint sahin mbir mu muy doomi noppi, doomi noppi mu tolloog 65 at. Xam nga sax mooy noppil. Min qabli hijrati jiiman 3 at la tolloog min qabli hijratihi la njëkk gàddaayam nga. Xadija moo njëkk a julli ci gannaaw yonent bi, moo ko njëkk a gëm ak yeneen ak yeneen, jural ko doomam yi lu dul Ibrahim. Fala tahimi bul gëlëm, fala tahimi bul def def. Nga ne ko Maodo, waaw booba yonent bi biñ ko yónnee ñaata at la am? Mu ne la min annubuwati aam al ashri fi ramadan najaawarat bil xajuuni laxda waa harami. Mu ne la aam al ashri atam 10 min annubuwati ci yonent la. Kon bi muy faatu booba yonent bi yónni nañ ko ba mu am 10 at. Nga ne ko waaw Maodo ci wan weer? Mu ne la fi ramadaana ci weeru koor la. Jaawarat la dëkkaalee moom Xadija bil xajuuni ci sëg yu ñuy wax xajuun, doj la wu mag, sëgi Màkka la. Yonent bi amoon na fa kër. Wa min Xadijata daaran bil xajuuni xawaa xayrul bariyati min urbin wa min ajami. Donnoon na kër ca Xadija mu nekkoon xajuun, quartier la, ay sëg la ca Makka. Al laxda, laxd, laxd nag ñaar la, mooy gas kan mu yaatu, gas mel ni ci digg bi, def ci néew bi gàlli bant, wala gas nguróon ci pegg bi bokk ko ci. Yonent bi noonu lañ ko def. Waa haram yi woo naa ak màggatam. Walam yusalli alayha albadru shafiuna.
Sallim alayhi ilahi xayra munqadimi. Walam yusalli, julleewut, alayha ci Xadija, albadru, weer wa di yonent bi, shafiuna, kay aji ramm sunu yowmal qiyaam. Booba jullee ne wàccagut, loolu moo tax julleewu ko. Sallim, Yàlla nga dolli wóolu te musal, ilaahi, yow sama borom ma Maodo, alayhi ci yonent bi, mucc goo xam ne xayra munxadimi, du mu aji dog mukk. Léegi nag pare na ci Xadija, mu ñëw ci Sawda. Wa baadaha Sawdatu lmuthla tazawajaha min baadi Sakraana aama al ashri lil xazimi. Wa baadaha, gannaaw bi Xadija faatoo nag, Sawdatun, Sawda bintu Zamaa, almusla kay aji gën, tazawajaha, takk na ko moom yonent bi, min baadi Sakraan, ci gannaaw boroom kër bu ñuy wax Sakraan Ibnu Amr, moo njëkkoon a yor Sawda. Ba mu faatoo nag la ko yonent bi takk. Wax nañ ne ci Éthiopie la faatoo, ñii ne déedéet, mi ngi faatoo Makka. Min baadi Sakraana kañ? Aamal ashri, atam 10 ca yonent ga, lil xasmi, ñeel aji dogu ja, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa haajara hijratan lil xabshi thaniyatan sakkinhuma jannata alfirdawsi da niami. Wa haajara, gàddaay nañ ñoom ñaar, muy Sawda ak Sakraan Ibnu Amrin, hijratan, gàddaay, lil xabshi, jëm Éthiopie, thaniyatan, gàddaayu ñaareel ga. Sakkinhuma, Yàlla na dëkkal leen ñoom ñaar, muy Sawda ak borom këram bii di Sakraan, jannatal firdawsi, ajjanay firdawsi, da naami, day boro niami, day boroomi xéewal. Fi Sawdatin qad rawaw xulfan wa Aishatin. Fi Sawdatin qad rawaw xulfan wa Aishatin, man hiya thaniyatun il qawla tastanimi. Fi Sawdatin, ci Sawda, qad rawaw, soloona ñoom ñi bind siira, xulfan, ak wu Sawda bint Zama, wa Aïcha, ak Aïcha bintu Abi Bakri. Man ana kan hiya moom thaniya, mooy ñaareelu yonent? Wuute nañ ci histoire. Cheikh Al Hadji Malick ne lu mën a ama ay na nga wattu alqawla, wax ja, kon de tastani mi nga yëkkati ko. Wa ashharu alqawli an maatat xilaafata Faaruqin bi axiriha da gayra za taqum. Wa ashharu alqawli, la gën a siiw ca wax ya, an lu am te am, maatat, faatu na moom Sawda, xilaafata Faaruqin, ci xilaafa Omar ibn Alxataab, bi axiriha, ca mujj ga. Daa bàyyil, daa waccal, gayra za, lu dul lii, taqumi, kon nga maandu. Dégg nga de. Id hamma xayrul baraaya tarkaha jaalat manaabaha li musafaatin an tuhami. Id hamma, jamono yi nga xamee ni yitte woona, xayrul baraaya, ngën ji mbindeef di yonent bi, tarkaha, jéggal ko moom Sawda. Bi yonent bi demee ba bëgg koo jéggal, jaalat, la defe, manaabaha, ak ayam, li musafaatin, ñeel ku ñu sellal ka, ani tuhami, ci tuuma, te mooy Aïcha. Mu ne yonent bi: bàyyi ma ci kër gi, ma jël sama ay jox Aïcha, ndax ma bokk ci say soxna yowmal qiyaam. Yonent bi nangul ko ko. Moo tax Aïcha ñaari ay la daan am, ñeneen ñi di am benn ay. Pare na ci Sawda. Wa binta sittin xawal muxtaaru Aïchatan min qabli hijratihi jiiman fala taxim. Wa xawaa, làq na, wa xawaa, takk na, al muxtaaru, ku ñu tànn ke di yonent bi, Aïchatan, Aïcha, binta sittin, muy doomi 6 at, min qabli hijratihi, mu nekk la njëkk gàddaayam nga, jiiman, ci 3 at, fala taximi, bul soloolu la wóor. Bi ko yonent bi takk ci Màkk, booba 6 at la am. Booba 3 at lañ ca teg daal di gàddaay, te mooy at mi Xadija faatoo. Fu mu ko takkee? Mu ne la bi Makkatin aama ashrin fi shawaali bada taarixu mawliduha fi daali min umami. Bi Makkatin, ca Makka, aama ashrin, atam 10 ca yonent ga, Fi shawaali, ci korite ba daala feeñe taarixu mawliduha, datu juddoom ba moom Aïcha. Fi daali, ci ñeent, min umami, ci ay jamono ca yonent ga. Yonent bi biñ ko yónnee ba mu am 4 at ci la Aïcha judd. Kon buñ demee ba yonent gi am 10 at mu takk ko, kon Aïcha ñaata at la am? 6 at. Dégg nga soo teg fi taybatin aama ixda kaana mubtaniyan biha laha tisaatu al awaami faltasum. Fi taybatin, ca dëkk bu teey ba di Madina, ci turam ya la bokk. Aama ixda, atam benn, kaana la nekke moom sang ba di yonent bi, mubtaniyan di aji bokk ak néeg, biha ak Aïcha. Fa mu bokkee moom néeg Madina la, Màkka la ko takke nag. Lahaa ñeel na Aïcha booba tisaatul awaami, 9 at. Faltasumi, toppal ndigal. Aw aama baa in ala alqawli saxiix daifi laha 10 sinina wa nisfun duna muttahami. Aw aama baa in, wala atam ñaar ca gàddaay ga kay la ànd ak moom, moom yonent bi. Alal qawli, ca wax ji, ad daifi ja di aji doye. Te kon da ngay wax ne lahaa ñeel na Aïcha booba 10 sinina, 10 at, wa nisfun, ak genn wàllu, muy 6 weer, duuna muttahami, ci lu dul tuuma. Nga ne ko kañ la faatu? Mu ne la wa gaaba anha laha xayyun bi aami xanin tuwafiyat umruha iddaaka fi wakami. Wa gaaba, fàddu na moom sang ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anha, ca Aïcha, laha ñeel na Aïcha booba xayyun, li mu dund muy 18 at, bi aami xanin, ca atam cofeel ma, muy 48 at ca gàddaay ga, tuwafiyat la faatoo moom Aïcha. Umruha, dundam booba moom Aïcha, ci daaka ca yooyale jamono, fii wakami, mi ngi ci limu njàqare. Te wakam boo ko seetee mim 40 la, kaaf di 20, muy 60 at, waaw di 6, muy 65 at. Bi muy juróom benn bi muy faatu loolu la am. Bi yonent bi faatu 18 at la am. Bi muy faatu moom fekk gàddaay gi 48 at la am. Da ngay xool rek benn bayit bi li ci Cheikh Al Hadji Malick lëmës ci ay lim, ci ay histoire, ci benn bayit. Dégg nga, ñu ne la ku ko jullee, mu ne Abu Hurayrata qad salla biha dufinat inda albaqiici mahalli al amni wassalami. Abu Hurayra, Abu Hurayra di saxaabu bu baax boobu, solo lu bari jële ci yonent bi, qad salla, wér na cëng ne moo jullee biha ci Aïcha. Nga ne ko fuñ ko denc? Mu ne dufinat, robeef na ko moom Aïcha, inda al baqii, ci sëg yu ñuy wax Baqii ci Madina, mahallil amni, fay palaasu fu ñu wóolu, wasalami, ak jàmm. Wa ma tazawaja bikran gayraha walida kaanat ahaba bila shakkin wala tuhami. Wa ma tazawaja, takkut moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bikran xéet, te mooy jànq, gayraha ku dul Aïcha, walida, ngir loolu musa takk jànq lu dul moom. Kaanat la nekke moom Aïcha ahaba di gën a sopp, bila shakkin, ci lu dul sikk sàkka, wala tuhami, ci lu dul tuuma. Mi ngi lay wax nag Aïcha nu meloon. Faqihatun adda wardin qad rawat xabaran min baadi alfay xadiisin wa hiya lam tasimi. Faqihatun, ku déggoon fiq la. Yonent bi daana wax saxaaba yi ne leen seen genn wàllu diine mën ngeen koo dégg ci borom musóor su xonq sii. Qad rawat, soloona, adda wardin, li mu fleur. Boo seetee raa 200 la, waaw 6 la, del di 4, muy 210. Xabaran, ci ay xadiis, min baadi alfay xadiisin, ci gannaaw 2000 xadiis. Wahiya, te moom Aïcha, lam tasimi, ñaawulu ca, muy jëlul mat na def ko muy sanat, jëlul sanat def ko muy mat na. Solo na 2000 xadiis ak 210. Dégg nga, léegi pare na ci Aïcha, Xafsa ca la jëm. Wa xaaza baada xunaysin xafsatan wa tawat taxtaazu 60 fi hammin wa qiila ami.
Waxaasa làq na moom Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xafsatan Xafsa baada Xunaysin, ci gannaaw boroom kër bu ñuy wax Xunays, bi mu ko takkee ba tàqalikoog moom. Wa tawat faatu na moom Xafsa. Xafsa Omar ibnul Xataab moo ko jur. Taxtaasu bi muy faatu mi ngi làq 60, 60, fii hammin ca atam yitte, muy 45 ca gàddaay ga. Waqiila am na ñu ne déedéet, ami ca atam jublu la, te kon 41 ca gàddaay ga ci la faatu. Ala xilaafati mawlaana Muawiyatin wa qiila Uthmaanu du nuurayni wal karami. Mi ngi faatu nag ala xilaafati mawlaana, ci xilaaf ak suñu sang Muawiyatin. Muawiya saxaaba la woon, Ibnu Abi Sufyaan, bokkoon na ci ña doon bind waxyu. Wa qiila am na ñu ne kay Usmaanu, ci xilaaf ak Usmaan kay ko xamut, du nuurayni mooy borom ñaari leer yi la waxoon ci gannaaw ak lu tax ñu tudde ko ko, wal karami ak ku tedd ka te tabe. Bëri na fu lislaam amee ay jafe-jafe ci wàllu financement, moo leen ci génne. Marwaanu salla alayha xaamilan ka Abi Hurayratin naashaha yaa tibata alxadimi. Marwaanu, Marwaan ibnul Xakam, salla julleena alayha ci Xafsa, xaamilan muy aji yenu ca tàdd ga bañ koy jàpp jëme ca bàmmeel ya. Ka naka la yenoo ca tàdd ga Abi Hurayra, Abi Hurayra naashaha tàddam ga, yaa tiibatal xadami woonaa teyeb liggéey. Dem keneen la ñuy teg ci tàdd, nit ñi njëkkante bëgg cee laal afe soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen keroog sëriñ bi bi mu fi jógee, pour ñu jël ko rek, kenn ku ci nekk danga cee bëgg a barkeelu, bëgg a jàpp ci jaat gi ngeen teg. Wa hiya allati, bëgg naa it mu dugg ci nopp kuy déglu kaset yi, xam ne àllarbay sëriñ Alaaji Fall. Bëgg naa mu dugg ci nopp képp kuy déglu kaset yi, xaraf ku ci waay déglu wala baat wala woy wala masala, moo xam siira la wala fiq la wala usul la wala bayaan la wala badiya la wala leneen, yal na ko Yàlla def aw yiw, dencal ko sëriñ Alxaaji Fall, fekk ko fa mu tëdd ca barsax mu sottil ko. Buñ ci nab nabi tey moo tax loo teg. Wa hiya allati amara al ayatu rajataha wa daaka faxrun wa fi taxrimi naqu dami. Wa hiya moom Xafsa, boo ko xamut, allati mooy ka nga xam ne amara digle na al ayaatu aaya nga xam ne alquranul karim la, rijaataha ak payleem. Moom bi ko yonent bi jéggalee, daf ne duma fi nekk di wutub sëriñ wala lenn, damay toog di jaamu Yàlla rek. Moo tax mu ne wazaaka, loolu mooy jigéen nga jéggal ko, Yàlla wax ci alquranul karim ne demal jëli ko, nee na loolu faxrun pukkure la. Cheikh Alxaaji Malik na la wa fi taxrimi, soo demee ci suuratu taxrim te jàng dara ci luga, xam dara ci naxwu ak sarf ak taarix ak siira ak ya ca aju, naqu dami, mar wa nga maroon di maru xundun ci xam-xam, da nga man di xam-xam. Tazwijuha kaana fi shacbaan alsaaxi ala rasi 30 shahran lilhuda alqadimi. Tazwijaha, kañ lañ ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Maye ga day kaana amee na fi shaabaana ci aw baraxlu saaxi, yow sama àndaale man Maodo, ala rasi 30 mu tolloog 30 weer, 30 sahran ci ay weer, lil hudaa ñeel aji jub ja, alqadimi kadi aji tabe ci bakkan. Nga ne ko kañ la juddu moom Xafsa? Mu ne wa kaana mawliduha qabla nubuwati min 5 sinina rawat 60 min xikami. Wa kaana nekk na mawliduha juddoom ba moom Xafsa qabla nubuwati la njëkk ñuy yónni yonent bi min 5 sinina ci 5 at. Juddu na ba am 5 at ñu soog a yónni yonent bi. Rawat soloona moom Xafsa 60 60 min xikami ci ay xadis. Ummul masakini haadina tazawajaha baada bni jahshin ala ma saxa min kalima. Ummul masakini yaayu ñu ñàkk ña, te mooy Zeynab bintu Xusayma, tazawajaha takk na ko.
Haadina aji gindi suñu ci gindi tegtal. Baada ibni Jaxsin, ci gannaaw Abdullahi ibnu Jaxs, ala maa ca la nga xam ne saxa wér na min kalimi ci ay wax. Muhaajirun hijratay xabsin wa fi uxudin shahaadatun naalaha mahmudatu siyami. Muhaajirun aji gàddaay la moon Abdullahi ibnu Jaxs, hijratay xabsin, ñaari gàddaay Éthiopie yépp, wa fi uxudin ca xare Uxud, shahaadatun texe naalaha la ko amee, mahmudatu siyami muy ku ñuy sant ay jikkoo ki melo.
زوجة
Ñu dem loo teg. Fi aami jiimin sawat shahrayni qiila salaasatun samaniyatun min qawli baadihimi. Fi aami jiimin, ca atam ñett ca gàddaay ga, nee na ñett sawat la saxe shahrayni ñaari weer, qiila am na ñu ne déedéet salaasatun ñetti weer, qiila am na ñu ne déedéet samaniyatun ñetti weer, muy 3 at ak 3 weer, ñi ne 3 at ak 2 weer, ñi ne 3 at ak 8 weer. Min qawli baadihimi, fas leen ni waxi boroom xam-xam yi. Yaa ngi dégg de. Loo teg? Tuwafiyat wa hiya min ahli lbaqii ajal binta 30 aama daali faftahim. Tuwafiyat faatu na moom Zeynab bintu Xuzayma di umul masakin, wa hiya te moom min ahli lbaqii ma nga bokk ca ña ñu denc ca sëgi Baqii. Maodo ne ajal waaw waaw, binta 30 muy doomi 30 ci ay at. Ca man at mu ne la aama daali, ci atam ñeent ca gàddaay ga. Cheikh Alxaaji Malik ne faftahimi, déggal loolu. Wa qad tawat fi xayaati albadri misla xadijatin ala albarri taslimun min alxakami. Wa qad tawat faatu na moom umul masakin di Zeynab bint Xusayma fi xayaati albadri, ci dundu weer wi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, misla xadijatin kem Xadija nim faatoo ci dundu yonent bi, alal barri yàlla na nekk ci aji baax ja di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taslimun dolliku ak wóolu min alxakami tukkee ci Yàlla. Dégg nga loo teg? Rayxaanatun xaytu uddat zawjatan adadan fa mithlu taynika la tartab min alshabimi. Rayxaanatun rayxaana bintu Shamuun ibnu Zayd, xaytu uddat fuñ ko limaalee zawjatan muy soxna adadan cib lim, fa mithlu taynika kem sa ñaar ñii la, muy Xafsa mii ak umul masakin. La tartab, yow jullit bi bul sikk mukk min ashabimi ci dee. Fi dalika alaami hindun qad tazawajaha wa xaazaha qablu Abdullahi la tanimi. Loolu nga def de, loo teg? Fi dalika alaami, ci at moomu nga xam ne ci la Rayxaana faatoo, xam nga ci atum ñeent la. Nee na la ci at moomu hindun hind qad tazawajaha takk na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xaaza laqoon na haa hind qablu la njëkk yonent bi di ko takk Abdullahi ku ñuy wax Abdullah. Laa tanimi, bul nelaw nelawi càggante. Loolu nga def de. Waaw, arrêté mbay. Haajara awalan lil xabshi inna laha sabaqa daaini naxwa taibi alxarami. Wa haajara gàddaay nañ ñoom ñaar muy Hind ak Abdullah, awalan ca njëlbeen lil xabshi jëm Éthiopie, muy gàddaay gu njëkk gi jullit yi gàddaayoon jëm Éthiopie bokk nañ ca. Inna laha aji sax la ñeel ko moom Hind sabaqa daaini jiitu way tukki ya naxwa Taib jëm Taib alxarami bari bu ñu wormaal te mooy Madina. Ci ne njëkk faa ñëw ca la bokk, ca ne njëkk a gàddaay. Min annabi adda kasxin qad rawat xabaran wa qalla mithlun laha fi lxusni walqiyami. Qad rawat soloona moom Hind min annabi jële ci yonent bi adda kasxin, seetee siin 300 la, nga jël kaaf di 20, nga jël xablonk di 8 muy 328 xabaran ci ay xadis.
Wa qalla néew na mislun kem lahaa ñeel ko fil xusni ci taar wal qiyami ak jikko ju rafet. Fi bayti Zeynaba qad kaana albinaau biha maatat wa kaana laha aydun bi aami tami. Fi bayti Zeynaba, ci néeg Zeynab bintu Xuzayma, mooy umul masaakin. Qad kaana la amee albinaau xaraf ak yonent bi biha ak moom. Yonent bi ca néeg Zeynab la àndeek moom, moom Hind. Fi bayti Zeynaba qad kaana albinaau biha maatat wa kaana laha aydun bi aami tami. Ñu ngi woon ci Hind. Hind moomu nag la la Cheikh Alxaaji Malik di wax ne la fi bayti Zeynaba, ci néeg Zeynab mi ñu daan wax ummul masaakin, ndey ñu ñàkk ñi. Xadd kaana la amee, muy kaanay taam, albinaa u xaraf ga biha ak moom. Maanaam bi nga xamee ne Zeynab faatu na di ummul masaakin, ca néegam la yonent bi bokkeek Hind, foofa la àndeek moom. Maatat faatu na moom Hind, wa kaana te nekk lahaa ñeel ko aydun li mu caq. Ay ndigal 70 la, yaa di 10 muy 80, deel di 4 muy 84 at. Boobu moom la dund. Bi aami tami, ci atam pind ma. Boo seetee miim 40 la, yaa di 10, taa tànk di 9, muy 49 at ca gàddaay ga, ca la faatu moom Hind. Cheikh Alxaaji Malik di dool del dollee leeral ne wa fi wilayati yaa qawmi Yazida tawat asbil alayha ilahi waabila raxami. Wa fi wilayati Yazida, ci jamono ya nga xam ne Yazid ibnu Muawiya moo nekkoon xalifatul muslimin, maanaam seen président wala seen njiit. Yaa qawmi, yéen samay nit, muy yéen waa Sénégal, tawat la faatoo moom kan? Moom Hind. Asbil, yàlla nga dotti yow Yàlla te sëmbërtël alayha ca kawam ilaahi yow sama borom, waa bi la raxami waamew yërmande, yàlla na nga ko yërëm. Ñu ne ku ko jullee? Mu ne Abu Hurayrata qad salla janazataha wa ramsuha bi baqiin gayru muktatimi. Qad salla jullee na ci lu wér janazataha tàddam ga Abu Hurayrata. Abu Hurayra mooy Abu Hurayra ko jullee moom Hind. Wa ramsuha bàmmeelam ba gayru muktatimi du mu aji nëbbu bi baqiin ca Baqiya, sëg yu ñuy wax Baqiya, foofa lañ ko denc. Wa barratun bintu Jahshin Zeynaban du'iyat lada nabiyi imaamil asxiyal hudumi. Moom ngeen def de. Wa barratun barra bintu Jahshin kay doomi Jahsh, muy Abdullahi ibnu Jahsh. Du'iyat wooyef na ko Zeynaban Zeynab lada nabiyi fa ku ñu solooka. Bi ko yonent bi takkee indi ko këram, kenn wooyetu ko Barra, dafa soppi tur wa, ñu di ko wooye Zeynab. Nga ne ko kan mooy yonent bi? Mu ne la imaamil asxiya, mooy njiitu way tabe ya, alhudumi ke di aji dundule alalam ci lu neex Yàlla, mu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Min baadi ma qad qadaa Zaydun biha wataran ixtaazaha suratu al ahzaabi faltazimi. Min baadi ma qad qadaa, gannaaw ba nga xamee ne faj na Zaydun Zayd bnu Xaarisa wataran aajo biha ak Zeynab bintu Jahsh. Zayd bnu Xaarisa Xadija moo ko moomoon, ab jaamam la woon.
Laataa ñuy yónni yonent bi la ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zayd ibnu Xaarisa, bi ko Xadija di may yonent bi, booba 8 at rekk la am. Yonent bi jël ko, goreel ko, daal di koy doomoo. Booba lislaam tereegul jël nit doomoo ko. Ñu di ko wooye nag Zayd ibnu Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bëggoon lool nag, daal di yëkkati Zeynab bintu Jaxsh mii nga xam ne doomu bàjjanam la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy may Zeyd. Zeyd nag, Zeynab daf koo xeeboon ndax jàpp ne ab jaam la woon, donte dañ koo goreel. Loolu moo tax seen diggante xawoon a ñagas ñoom ñaar. Heure bu ñëwee ci yonent bi rek ne ko Zeynab daal dafa xaw a doy waar, yonent bi ne ko: "Amsik alayka zawjak", teel sa soxna, bu ko wàcc mukk. Cheikh Alxaaji Malik ne la suuratul Ahzaab, boo demee ci suuratul Ahzaab, ixtaazaha, làq na istuwaaru Zeyd ak soxnaam sa, ak na Yàlla def ba ñu tàggoo Zeyd ak Zeynab, yonent bi takk ko. Faltazimi, na nga takkoo ànd ak waa ahlu ziira, dégg nga, ak toppal ndigal. Hilaala di qaadatin fi aami arbaatin ala saxiixi laha bajlun min al umami. Hilaala di qaadatin, terutel weeru diggi tabaski, fi aami arbaatin, ca atam ñeenteel ma ca gàddaay ga, ala saxiixi, ci la wér. Lahaa, ñeel na ko booba moom Zeynab, bajlun, li mu taar. Laam 30 la, jim di 3, ba di 2, kon muy 35 minal umami ci ay at booba moom la am. Zeynab moomu nag di bintu Jaxsh la la yonent bi Seex El Xaaji Maalik di wax fan la faatoo. Wa fi madinata daari lxaqi qad halakat bi aami 20 inna al umra fi diyami. Wa fi madinata, ci madinatul munawwara, daaril xaq, kay kër ak dëgg, qad halakat, la faatoo moom Zeynab bintu Jaxsh, bi aami 20, ci atam 20 ca gàddaay ga. Inna al umra, wér na cëng ne dundam booba, fii diyami, ñu ngi ci limu diyam, muy 53 ans, ndax miim 40 la, yaa 10 la, jim di 3. Booba 50 at la am ak ñett. Nga ne Cheikh Alxaaji Malik ku ko jullee? Mu ne salla ala naashiha alfaaruqu awalu man baada annabiyi qadat fi lmadfani alxarami. Salla, jullee na, ala naashiha, ca tàddam nga muy néewam ba, moom Zeynab bintu Jahsh, alfaaruqu, aji teqale ja dëgg ak fente, mooy Omar ibnul Xataab. Mu ne la Zeynab moomu nag awalu man mooy njël géenu ka nga xam ne xadat faatu na baada nabiyi, ci gannaaw bi fi yonent bi jógee. Ñu rob ko nag fil madfani, ca robuwaay ba, alxarami ba di bu ñu wormaal. Bi fi yonent bi jógee daal, ci soxnaam yi moo ko ci njëkk a fekk. Dégg nga loo teg? Rawat ahadisa yaa an summa inna Allaha faxran bi tazwiji rabbil gaafiril asimi. Rawat, soloona moom Zeynab bintu Jahsh, ahadisa, ay ahadis, muy xadis yu bari, yaa an yuy 10. Summa inna Allaha, aji sax la ñeel ko moom Zeynab, faxran, puukure, bi tazwiji rabbil gaafir rabbi, ci sëyloog sama borom mam Maodo. Sama borom booba soo ko xamut, algaafiril asimi mooy aji jéggal borom bàkkaar ya, ndax falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha jooju baat boobu la la Cheikh Alxaaji Malik di wax. Yàlla moo ne yonent bi: gis nga Zeynab bintu Jaxs mii, bu ñu demee ba mu tàqalikoog Zeyd, te Yàlla xam na ne dana tàqalikoo jeeg Zeyd ibnu Xaarisata, danañ la ko may. Dégg nga lu ngeen teg? Mu ne la nag maye googu nga xam ne Yàlla Moo ne danañ ko ko may mu nekk soxnaam, nee na loolu pukkure la. Aamal Muraysiici qad xiisat Juwayriyatan ay aama xamsin la daa dil juudi wal karami. Aamal Muraysiici, atam xaswatu Muraysiic, muy xeex, waxoon nañ ko ca xare ya, ku ko bëgg dellu ca. Qad xiisat la laqeef Juwayriyatan Juwayriya, maanaam Juwayriya bintul Xaaris, ci atam xaswatu Muraysiic, muy benn xeex ca at moomee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk moom Juwayriya. Ñu ne ko: ah, ñun dey sunu biir dafa bariwul, boo ne atam Muraysiic rek te xamuñ ko. Maodo ne ay lu ma ci jublu, ama xamsin, atam 5 la ca gàddaay ga, la daa dil juudi, fas borom tab ga ci jikko, wal karami, ak borom tedd nga ga ci alal. Dégg nga? Nga ne ko num tuddoon? Mu ne kaana ismuha Barratan aydan fa xawwalaha xayrul bariyati turran kaashifu zulami. Kaana nekkoon na moom Juwayriya, ismuha turam Barratan di Barra aydan ba tey, ndax wax na la ne kële nga xam ne mooy Zeynab, turam Barra la woon, yonent bi soppi ko tudde ko Zeynab. Dégg nga? Muy Zeynab bintu Jahsh. Dégg nga loo teg? Fa xawalaha, daal di soppi tur moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy daw rek mooy mu aye fa génne fa, ñu ne xaraja min Barra. Dégg nga? Te loolu maanaam génn na ci mbaax lay xaw a nuru. Xayrul bariyati, ngën di mbindeef, kooku moo soppi turam wa, mu tuddoon Barra, mu tudde ko nag léegi soppi tur wa. Kaashiful wulami, aji wuññi ja ay lëndëm moom yonent bi, ndax bi muy ñëw Yàlla di ko yónni dafa fekk àdduna bi nekk ci lëndëm ak kéefar goog tooñ ak néewal doole ila axirihi. Nga ne ko num def ba jot ca? Mu ne la fii sahmi saabita xallat wa nabiyu shara haa minhu abuha alxulfu lam yarimi. Mu ne la bi nga xamee ne xeex boobu di amal Muraysiya, moom Juwayriya xallat, ba nga xamee ne ña ngay séddale màng ya, wàcc na wala dal na fii sahmi saabita, ci cërëb Saabit Ibnu Qays, wa nabi, yonent ba, sharaaha, jënd na ko, minhu, ca Saabit. Dégg nga loo teg? Xiila am na ñu ne yonent bi kay jënd ko, waaye abuha, papaam moo ko jënd. Cheikh Alxaaji Malik ne lu mën a am, alxulfu wuute, lam yari mi musul dañ ci siira. Dégg nga? Ndax njëkkoon naa sëy? Maodo ne waawaw. Taxta bni Safwaana kaanat qabla shaafiina tuwafiyat aama naw wal umru fi yakami. Kaanat nekkoon na moom, kan la ñuy wax? Juwayriya. Taxta bni Safwaan, ci suuf ku ñuy wax Ibnu Safwaan. Dégg nga de, moom ngeen teg taxta Ibnu Safwaan. Waaw, Juwayri moom moomu ku ñuy wax Ibnu Safwaan moo ko njëkkoon a yore. Ba mu ca jógee nag, mu ne qabla shaafiina, la njëkk aji ramu suñu, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ca jógee nag, dem ca xare ba, dal ci cëru Saabit Ibnu Qays. Ñi ne yonent bi ko jënd, ñi ne papaama ko jënd. Ñu ne ko Maodo kañ la faatu? Mu ne tuwafiyat, faatu na moom Juwayriya, aama naw, ci atam naw, muy 56. Wala umru, dundam booba, fi yakami, mi ngi ci limu njàqare. Te boo ko seetee, mim 40 la, kaaf di 20, muy 60, yaa di 10, muy 70 at. Booba moom la dund moom Juwayriya. Loo teg? Ñu ne ku ko jullee? Cheikh Alxaaji Malik ne Marwaanu salla alayha, rabbi salli ala haadi lbariyati turran amiyat al ayami. Moom ngeen def de. Marwaanu, Marwaan ibnu Alxakam, salla jullee na alayha ca Juwayriya. Rabbi, yow sama boroom, salli, yàlla na nga dolli saxal xéewal, ala haadi lbariyati, ci aji jubal mbindeef yi ci jubal ak tegtal, turran, mboole seen, amiyatal ayami, kay tànnee fi tànnee fi, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, zaayan rawat min xadiisin xaaza itratuha man nan laqad saaharu aafi junaatihimi. Rawat soloona moom Juwayriya zaayan juróom-ñaar, razayin gi rek ngay konte, min xadiisin ci ay axaadiis, xaasa làq na itratuha giiram ga wala fameem ba, man nan xéewe. Kero bi nga xamee ne ci xeex boobu yonent bi jot na Juwayriya ba takk ko, saxaaba yi ci seen ak mbaax dañu ne képp ku jàppoon mbokkam Juwayriya na ko wacc te bu mu ko laaj dara, ndax léegi ñoonu goro yonent bi leen te gorob yonent bi duñ ko téye. Cheikh Alxaaji Malik ne man nan xéewe giiram nga. Ñu ne lu tax? Mu ne laqad saaharu, dañoo goro wonte aafi junaatihimi, ka nga xam ne mooy aji jéggal aji tooñ ca ñoom. Nga xam ne ñoom kon li ñu daan xool ci goro mooy mbaax, mooy xam-xam, mooy njub, ila axirihi. Dégg nga, minhunna bintu Abi Sufyaana man xarajat lil xabshi taxta ubaydillahi dil waxami. Minhunna bokk na ca soxna yonent ba soo leen di lim, bintu Abi Sufyaan, kooku mooy Hind. Am na ñu ne Ramla la tudd. Su ngeen demee ci soxna yi, ñii Hind lañ ko tudde, ñii Ramla. Loolu moo tax soxna ya wuute ga am ca. Kookoy bintu Abi Sufyaan. Man mooy ka nga xam ne xarajat génn na lil xabshi jëm Éthiopie ca gàddaay ga, taxta ubaydillahi, booba ma nga ànd ak boroom këram bu ñuy wax Abdu Ubaydillah Ibnu Jahsh. Abdullah Ibnu Jahsh moom nag dil waxami kay waroob ak noona, noonu yonent bi lool, noonu lislaam. Moo tax gis nga li ko mujj dal. Wa qad tanassara murtaddan wa maata bihi faati ubayd abdaka rabbi xayra muxtatami. Wa qad tanassara, génn na ci lislaam, nekk nasraani, muy chrétien, moom Abdullahi Ibnu Jahsh. Wa maata, mu faatu, bihaa, ca chrétien ga mu nekk, murtaddan, mu dellu ca kéefër ga mu nekkoon, jóge ci lislaam. Moo tax képp ku ne ci lislaam jóge ca nekk ci christianisme, da ngaa def murtad. Soo yoroon soxna day tas. Dégg nga, fa aati, Yàlla na nga jox yow Yàlla, abdaka, sa jaam bi, rabbi, yow sama boroom, xayra muxtatami, mujj gu rafet. Maanaam li dal Abdullahi Ibnu Jahsh, Yàlla bum ñu dal. Wa xaatiban mursilun amran li asxamatin wa fi lwaliyi ixtilaafun jaa min al umami. Wa mursilun, aji yónni la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amran, Amr Ibnu Umayata Adamri, dégg nga, kooku la yónni, xaatibat, muy aji labat soxna soosu di kan? Di Ramla wala Hind, li asxamatin, jëm ca asxama, muy Najaasi. Najaasi yi dàkkantal la, mi ngi mel ni président. Soo ne asxama nag mooy tur wi, mi ngi mel ni nga ne Abdoulaye Wade mooy turam. Soo ne président dàkkantal la, tiital. Dégg nga, wa fil wali yi, ana kan moo méngoo sëy ba, nekk kilifa ga ba ñu demee di takk? Ixtilaafun, wuute la, jaagoog dikk na mu xasaf ko, dindi hamza ga ndax àttanu ko, minal umami, ci fóoree boroom xam-xam ya nag wuute nañ ci ana kan moo ñaan, ana kan moo nekk kilifa ga. Waaye Amr Ibnu Umayya ad-Damri yi daal moom la yonent bi yónni ne ko demal ma ca Najaasi, soo demee nee ko nañ ma labatal Hind wala Ramla mi nga xam ne doomu Abu Sufyaan la. Fa Xaalidun fi asaxi alqawli qiila fa Usmaanu bnu Affaan du nuurayni warraxami. Fa Xaalidun, Xaalid Ibnu Saïd, fi asaxi alqawli, ca wax ja gën a wér, am na ñu ne moom moo nekkoon kilifa ga, moom méngoo ñaan nga. Qiila, am na ñu ne du moom de. Ñu ne leen kan la? Ñu ne fa Usmaanu, Usmaan la, Ibnu Affaan, kay doomu Affaan, du nuurayni, kay borom ñaari leer ya. Waxoon nañ ca gannaaw la tax ñu tudde ko ko ci wuuteeg boroom xam-xam yi ci histoire. War raxami ak cofeel lu ngeen teg, war raxami ak yërmande. Wal mahru taau danaaniirin tusaaqu laha Min annajashi xibbi shafii nasami. Wal mahru, can ga, muy canam ga moom soxna soosu, taa u danaaniir, 400 diinaar la. Tusaaqu, def na màng ko wala def na joxe ko, lahaa, ñeel soxna soosu muy Hind wala Ramla, min annajashi, jóge ci Najashi, moo génne 400 diinaar muy can nga mu joxel ko yonent bi. Nga ne ko xaw ma Najashi de, mu ne la xibbi shafii nasami, ki nga xam ne mooy soppet aji rëmm mbindeef yi ëllëg ca yowmal qiyaam, kookuy Najashi. Nga ne ko ci man at? Mu ne la fi aami sab'in wa kaana almawtu xalla biha fi taybatin aama maddin qiila aama bami. Fi aami sab'in, ci atam 7 ca gàddaay ga, xalla la wàcce almawtu dee biha ci soxna soosu mooy Ramla. Ci atam 7 ca gàddaay ga, am na ñu ne ca la faatu. Dégg nga? Wa kaana, nekkoon na, fi taybatin, ci Tayba. Bu la neexee nga ne wa kaana, nekkoon na, almawtu dee, xalla di wàcc, biha ca soxna sa, fi taybatin, ca Tayba muy Madina nag, aama maddin, ca atam tàllal, nee nañ ca la faatu muy 44. Xiila, am na ñu ne déedéet, aama bami, ca atam bami la faatu muy 42 ca gàddaay ga. Am na ñu ne ci atam 42 ca gàddaay ga la faatu, am na ñu ne 44 ca la faatu. Pare na ci soxna soosu. Bintu bnu Axtaba haadina tazawajaha sadaaquha itquha yaa fawza mustalimi. Bintu bnu Axtaba, kooku mooy Safiya. Am na ñu ne tudd Safiya, Zeynab la tudd. Kooku haadina, aji jubal suñu ci jubal ak tegtal, tazawajaha, takk na ko wala denc na ko. Nga ne ko Maodo, can ga ñaata la? Mu ne sadaaquha, can ga, itquha, mooy goreelam ga. Dafa nekkoon ab jaam, yonent bi goreel ko, ngoreel ga di can ga. Cheikh El Hadji Malick ne yaakaay leen ñu yéem fawza mustalimi, tuuf ak aji tuub wala texek aji nangu. Fu ko yonent bi jële? Mu ne laqad istafaaha rasulullahi sayiduna min sabyi Xaybara fi sab'in walam yadmi. Qad istafaaha, tànn na ko, rasulullahi, ndawal Yàlla li, sayiduna, kay suñu sangu soo ko xamul, min sabyi Xaybara, ca njafeelu Xaybar, fi sab'in, ca atam 7 ma ca gàddaay ga, walam yadmi, te tooñut. Xam nga li muy bañ nga defee ne yonent bi bu ñu xaree ba pare rek day daal di ñëw seet alal ji, lu ko neex rek mu tànn ko. Mën la demewul noonu, da caa waxtaan ba juboo ca gaaya. Dégg nga de? Ñu dem. Wa hi ida ma laha ziyun wa ashra ahadithin rawat rabbana sallim ala alxakami. Wa hi, moom, idan, ca boobee bi ko yonent bi di tànn muy bintu bnu Axtaba, nga xam ne Safiya la tudd wala Zeynab, maa laha, ñeelu ko, ziyun, li mu taar, te kon mooy 17 ci ay at. Booba amagul 17 at, kon xale la. Dégg nga? War a wat soloona ahadis, ay ahadis, ashran, yuy 10, 10 ahadis la solo. Rabbana, yow sunu boroom, sallim, Yàlla na nga dolli musal, alal xakami, ca boroom daraja ja muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Min qablu taxta salaamin thumma tabni Abil Xuqayqi lakinaha lam tati bi zarami. Min qablu, la njëkk yonent bi di ko tànn, nekkoon na taxta salaamin, ci suuf ku ñuy wax Ibnu Salaam. Moo ah waaw, moom moo ko njëkkoon a yore. Ku ko njëkkoon a yore laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jël, kooku mooy Salaam Ibnu Miksham, moo ko njëkkoon a yore laata yonent bi di ko tànn ca njafeelu Xaybar. Summata Ibni Abil Xuqayq, kooka moo ca topp. Ibnu Abil Xuqayq moo ko takkaat gi mu jógee ci Salaam Ibnu Miksham. Dégg nga loo teg? Lakinaha, waaye moom soxna soosu di Safiya wala Zeynab, lam tati, jurut wala indiwut wala dikkewut, bi zalami, ci doom. Amul doom ak kenn ci ñoom ñaar ñooñu, amul doom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maatat laha diafu laamin fi lbaqici rasat wa daaka fi ramadana kaana aama yami.
Maatat, faatu na. Lahaa, ñeel na ko booba moom Zeynab wala Safiya, daafu laamin, ful ak laam, te mooy 60 at. Rasat, sax na, fil baqiya, ca baqiya lañ ko denc. Wa daaka, loolu fi ramadaana, ci weeru koor la. Kaana, nekk na, aama yami, di atam jublu, muy 50 ans, ndax mim 40 la, yaa di 10. Pare na ca. Maymunatan nakaxa almuxtaaru fi sarafin kaana albinaau, moom ngeen def de, kadaaka almawtu fi iyami. Ñu dem. Maymunatan, Maymuna, nakaxa, denc na, almuxtaaru, ku ñu tànn ko di yonent bi, maymunatan, Maymuna. Mu denc ko nag fii sarafin, ci place bu ñuy wax Sarif, diggante Màkka la ak Madina. Am na ñu ne seen diggante 9 kilomètre la, digganteem ak Madina. Kaana, amee na, albinaau, xaraf ga, fii sarifin, ci sarif, ci place boobee. Kadalika, naka noonu, almawtu, dee, fii iyami, ci atum iyam, te boo ko seetee 51 at la ci gàddaay ga, ca la faatu moom Maymuna. Salla alayha ibnu Abbasin wa qad du'iyat min qablu barrata ma aashat siwa yalami. Salla, jullee na, alayha, ca néewam ga, néewam ba, Abdullahi ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Abbas. Wa qad du'iyat, wooyef na ko, min qablu, ca njëkk, barratan, barra, maa aashat, dundut, siwa yalami, lu dul li mu yeddeel, te boo ko seetee 70 at la, 80 at la. Xaw naa mage de. Min qablu taxta bni Amrin thumma faaraqaha wa baada dalika yaxwiha Abu Ruhumi. Moom ngeen def de. Loo teg? Min qablu, la njëkk yonent bi di ko takk, nekkoon na taxta bni Amrin, ku ñuy wax Mas'ud ibnu Amr moo ko njëkkoon a denc. Dégg nga? Thumma faaraqaha, topp mu tàqalikoog moom. Wa baada dalika, gannaaw bi mu tàqalikoog Mas'ud ibnu Amr, yaxwiha, làq na ko, Abu Ruhum. Abu Ruhum moom nga def de. Waaw, Abu Ruhum nag mooy Abdul Uzza. Kon nag bi mu jógee ci Mas'ud ibnu Amrin, ku ñuy wax Abu Ruhum moo ko takk, moom Maymuna. Loo teg? Wa qad rawat adda law min rabbi salli ala man nuuruhu fatixi l axlaaqi min adami. Wa qad rawat, soloona moom Maymuna, adda law min, li mu yeddeel. Mim 40 la, laam di 30, muy 70, waaw di 6. 70 xadiis ak 6 la soloo ci yonent bi. Rabbi, yow sama boroom, salli, yàlla na nga dolli saxal xéewal, dotti ko, ala man, ca ka nga xam ne, nuuruhu, leeram ga, fatihul axlaaqi, moo ubbi lépp lu tëju woon ñëw ci am, min adami, tukkee ci ñàkk. Inna alladi qaalahu aljumhuru unkiha umrata alqadaai lada sab'in min al umami. Dégg nga lu ngeen teg? Inna alladi, wér na la céng na la nga xam ne, qaaluhu, wax na ko, aljumhuru, la gën a bari ci boroom xam-xami siira yi, unkiha, mayeef na ko yonent bi, umratul qadaa, mooy bi mu ne day umra si, ñëw bay jub Màkka, waa Màkka yi gàllankoor ko, mu dellu ba ca déwén sa, ba muy dellu si, ñu ne ci at mooma la ko takk. Dégg nga loo teg? Lada sabain, mi ngi tolloog juróom-ñaareelu at ca gàddaay ga, minal umami, ci ay jamono. Min baadi Xaybara fi di qaadatin wa xalaa lan qiila unkixaha kun saaila alfahimi. Min baadi Xaybar, ca gannaaw xeexu Xaybar. Jàpp nga ban at la woon? Wax na la ko ca gannaaw, mooy atam juróom-ñaar ba. Fii di qaadatin, ci diggu tabaski, wa xalaalan, fekk mu yewiku ci xarmalam ga, ndax kuy xarmal, ni ngeen ko jànge ci fiq ak ci sharia, duñ ko may soxna, du takk soxna. Fu ngeen demee nag ci fiq, da ngeen ko, bu ñu àggee ci masala moomu, fu ngeen fa dem dinañ ci indi masala Maymuna, ndax wuute gi, ñu ne fa la ko takkee, ñu ne booba yewiku na. Dégg nga loo teg? Kun, na nga nekk, saa ilal fahimi, di aji laaj, aji am ji dégg, bul def koo jot laaj ko. Yallahu ya rabbi rabbi salliyanna ala Nuuril bariyati turran sirri sirrihim. Cheikh Al Hadj Malick wax na yonent bi lu ne: yallaahu, yow Yàlla, yaa rabbi, yow sunu boroom, rabbi, sama boroom man Maodo, salli yan na Yàlla nga dolli saxal xéewal, mu def ko nuunu tawkiit ak saqiila, muy xéewal goo xam ne du dakk mukk, ala nuuril bariyati, ci le.
في القدم روت أحاديث.
Salliyanna ala nuuril bariyati turran sirri sirrihim.
فخرا.
Yallaahu, yow Yàlla, yaa rabbi, yow sunu boroom, rabbi, sama boroom man Maodo, salli yan na Yàlla na nga dolli saxal xéewal, def ko noonu tawkiit ak saqiila, xéewal di dotti ko rek, ala nuuril bariyati, ci leeru mbindeef yi, turran mboole seen, sirri sirrihim kay ngeen.
جويري.
Maymuna moomu axiru man nakaxa almuxtaaru axiru man maatat min altayibaati tuhaari alximami. Axiru man mooy mujj ko nga xam ne nakaxa takk na ko almuxtaaru, ku ñu tànn ka di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Axiru man mooy mujj ka nga xam ne it maatat faatu na min altayibaati, ca soxna yu teey ya, atuhaaril ximami, ña di aji laab ji jikko ak i càngaay, muy soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag Cheikh El Hadj Malick mi ngi lay tàqaleel soxna yi, di la ko jox ci ab lim, ci tënk bu gàtt. Maymunatun, Zeynabun, Hindun wa Aishatun, Xafsun, Safiyatu bintu Saxri dil karami. Maymunatun, Maymuna, soxna ya jàppal benn. Zeynabun, Zeynab ca la. Hindun, Hind ca la. Wa Aishatun, ak Aisha ca la. Xafsatun la mu tarxiim ko dindi taaja ndax woy wi muy Xafsa ca la. Safiyatun, Safiya ca la. Bintu Saxr, muy bintu Abi Sufyaan ca la. Dil karami, kay boroom ak tedd. Wa sawdatun barratun aani juwayriyatan tisun bawaaqin wara al Mustafa al alami. Wa sawdatun ak sawda, barratun ak barra, aani lu ma jublu ci barra, waxoon naa la ne yonent bi dafa soppi tur wa juwayriyatan juwayriya. Ñii tisun, gis nga maymunatun cheikh mooy mubtada ma, tisun di xabar bi. Tisun juróom-ñeent lañ, bawaaqin ñu di way des, wara al Mustafa ci gannaaw yonent bi, al alami kay tudd xam. Maymuna benn, Zeynab ñaar, Hindun ñett, Aïcha ñeent, Xafsa juróom, Safiya juróom benn, bintu Axtaba juróom ñaar, Sawda juróom ñett, Juwayriya juróom ñeent. Ñii ñoom la yonent bi bàyyi gannaaw bi muy faatu. Waaye nag tëñ duñ ko, ndax yonent bi duñ ko tëñ. Dégg nga de loo teg Xadi mu dala ci yox nag ñi bokk ci Quraysh ak ñi ci bokkul. Xadijatun, Aishun, Ramlun wa Xafsatu Hindun Sawdatun li Qurayshin maadinil karami. Xadijatun Xadija, Aishun Aisha la ñu tarxiim ko dindi taaja, Ramlun Ramla la ñu dindi taaja, wa Xafsatun ak Xafsa, Hindun ak Hind, Sawda ak Sawda. Ñii soo leen seetee li Qurayshin ci giir Quraysh lañ bokk. Quraysh nag maadinil karami, ñay mbellu teraanga. Boo xoolee ñaata lañ? Xadija, Aïcha, Ramla, Hafsa, Hind, Sawda, muy juróom benn. Ñii ci Quraysh lañ bokk. Wansub ilal arabil urba juwayriyatan maymunatan zeynabayni tuhari chiyami. Wansub na nga askane, yow mi lim di seet soxna yonent bi, ilal arab jëm ca arab al urba yu sell ya, juwayriyatan juwayriya ca la bokk, maymunatan maymuna ca la bokk, zeynabayni ñaari zeynab ya ca la bokk, ak tuhaari chiyami ña di aji laab ay jikkoo ki melo. Dégg nga, safiyatun kasmiha bintu bnu axtaba min asbaati haaruna taslimi ala alhashami. Moom ngeen def te lu ngeen teg Safiya. Waaw.
ومات به.
Safiyatun kasmiha bintu bnu axtaba min asbaati haaruna taslimi ala alhashami. Safiyatun Safiya kasmiha ni ki turam wala noonu la sell, Bintu bnu Axtaba ak bintu bnu Axtaba waxoon nañ ko ca gannaaw, leeral ko. Min asbaati Haaruna, ñii ci sëti Haaruna la ñu bokk. Cheikh Alxaaji Maalik ne taslimi, sama dolli ku wóolu, alal xasami, Yàlla nekk ci aji tabe ja. Dégg nga? Wa mahru gayri safiyin ramlatin adadan min addarahimi sirrun gayru muktatimi. Wa mahru gayri safiyi, canu ku dul Safiya, ramlatin ak ramla, muy atfu bila waaw. Sirrun, limu sekkare la te mooy 500, adadan ci lim, min addarahimi ci ay dërëm, gayru muktatimi du mu aji nëbb. Ku dul Safiya ak Ramla, sa can 500 dërëm la. Dégg nga? Noppi na ci wax jooju, mu di la wax nag soxna yi ku ci gën. Xadijatun xayru haadi, thumma Aïchatun, wa fihima alxulfu jaarin inda muxtakimi. Xadijatun, Xadija, xayru haadi, moo gën ci soxna yonent bi, summa Aïchatun, topp Aïcha moo ca topp. Kon soxna yonent bi soo leen dajalee da nga naan Xadija ci gën a, Aïcha topp. Wa fihima, ana kan ci ñoom ñaar nag mooy Xadija ak Aïcha ku ci gën? Alxulfu wuute, jaarin aji daw la, inda muxtakimi faf aji xereñe. Dégg nga? Amma saraarihi daalun hunna maariyatun zalixatun binta samhuunin min annasami. Amma saraarihi, ndaal taaraam ya, daalun ñeent lañ. Hunna ñoom, jàppal soo ko xamut, maariyatun mooy Maariyatul Qibtiya, zalixatun ak Salixa bintu Samhuun, min annasami ci ay jigéen, ci ay soxna. Min baadi ngeen def de, min binti Jaxshin li haadi lxalqi jaariyatun tudaa Nafisata misla al ismi fi lkarami. Li haadi lxalqi ñeel na aji jubal mbindee fii ci jubal ak tegtal, jaariyatun ak jëbéer, min binti Jaxshin ci Zeynab bintu Jaxsh, tudaa boo xam ne def na wooye ko Nafisatan Nafisa, mislal ismi kem turam loola ci sell, fi nasami, fil karami ci tedd nga. Lu ngeen teg?
بالقدم الله يا ربي، ربي صليا على نور البرية سرا سرا
سر. يصلي يا ربي، ربي صليا على نور البرية طرا سر
سر. آخر من نكح المختار، آخر من ماتت من الطيبات.
يا الله يا ربي، ربي صليا على نور البرية طرا سر سره.
ميمونة زينب هند وعائشة حفص صفية بنت الصخر.
يا الله يا ربي، ربي صليا على نور البرية طرا سر
سر. وسودة برة أعني جويرية تسع بواق وراء المصطفى العالم.
يا الله يا ربي، ربي صليا على نور البرية طرا سر سره.
سري خديجة عائش رمل وحفصة هند سودة لقريش.
يا الله يا ربي، ربي صليا على نور البرية طرا سر سر.